Bravo Bou Siteu, bienvenue.
On va appeler maintenant Songo Tine.
Pour ce combat, au coin bleu, au coin rouge. Songo Tine au coin rouge.
On va appeler Songo Tine pour ce combat.
Ah, bii rafet na de ba. Lamb la ñu xam, waaye dañuy ñëw tey def suñu kéemtulaay kàttan, wax suñu àq si li nga xam mooy kickboxing. Arbitre sifflé na, génn seen diggante.
Waaw, commencé na, commencé na. Que le meilleur rek ci des, que le meilleur rek ci des.
Que le meilleur rek ci des. Songo Tine, Bou Siteu.
Waaw.
Eh, Songo Tine door na. Songo Tine door na.
Ah, Bou Siteu mi ngi défendre de.
Eh.
Mas na, mas na, Bou Siteu mas na ko.
Bu day ñëw, day attaqué. Bu door na.
Mbala.
Ay bu.
Allez bu.
Bou Siteu.
Bu Sénégal la de.
Bou Siteu, Songo Tine.
Waaw, aucun chinois.
Door na ko.
Wuy yaay.
Fayu na.
Damm na sama bëñ. Damm na sama bëñ.
Eh, xeex. Eh, eh, mën na ko. Mën na ko. La la la. Eh. Bou Siteu mën na ko. Nee na bàyyi leen ma. Bou Siteu mën na ko.
Damm nga sama bëñ.
Bu mën na ko.
Sa micro bi dafa gudd.
Eh, bu mën na ko.
Mot na ko de.
Eh.
Nee na ko dama lay rey, nee na ko dama lay rey.
Nàcc na. Daa nàcc.
Nee na ko dama lay rey.
Dem na ardo. Waaye Cheikh yi dem na ardo. Cheikh dem na ardo. Eh, Bou Siteu mboot na ko.
Nee na ko dama lay rey.
Bou Siteu li amul mboot ba doo ñàkk Bou Siteu. Ba du li ba am na mboot. Eh, Bou Siteu. Sa waay, sa micro bi gudd na de. Gaañ nga sama jigéen bi.
Billaay, sama bëñ bi de.
Ah, maa ngi jégul, dégg nga. Ba gaañoo bu baax, maa ngi tudd, dégg nga.
Waaw, fii am na wiiri, kon boo defee nii. Genre wiiri si ginnaaw.
Waaw, am na, waaw.
Si biir nit yi laa
Bu baa kenn du ko jox avertissement Badou.
Avertissement.
Dañ ko koy jox kay.
Lan la def?
Réprimande.
Mais garaaw garaaw. Bu bul découragé.
Ñàkk na.
Day ñàkk.
Donc, Bou Siteu, un avertissement. Et au-delà de trois avertissements, tu risques de perdre le combat. Parce que c'est un combat.
Attention Bou Siteu.
C'est un combat.
Du combat bi nga war perte bu.
Donc, il y a des coups qui sont interdits.
Daa fa nga xam kenn du fa dóor.
Bou Siteu, Retiens-toi.
Fii du lamba ja. Ah.
Sous peine de disqualification, la troisième réprimande.
Ay bu fii du lamba ja fay. Comme bi sifla waan nañu. Songo Tine, Bou Siteu. Eh, xeex. Attention, door na ko. Bu door na ko. Attention. Eh, eh, bu xeex. Xeex nag moom. Xeex nag moom. Xeex nag moom. Bou Siteu door na ko. Bu door na ko. Bu door na ko. Bu door na ko. Dooraat na ko. Dooraat na ko. Attention, Sonko fay na. Eh, Bou Siteu Sonko. Bou Siteu Songo Tine. Lay la la. C'est incroyable. Eh. Lay la la. Bu door na ko gauche. Bou Siteu, public bi yooxu nañu. Eh, public bi yooxu nañu.
Fii la ñu dëkk.
Arbitre, lu xew?
Ñun fii la.
Round 2.
Sénégal bi la laal.
Round 2 Sénégal bala laal nanu. Round 2 la. Round ca round 2 la, mu des benn round yaakaar naa Badou. Arbitre sifflé waat na ndeysaan. Bou Siteu, Songo Tine. Eh eh eh, attention, attention. Tànk bi léegi sama tànk kenn du ko jël. Léegi sama tànk kenn du ko jël. Léegi sama tànk kenn du ko jël. Waay waay, Songo Tine lu muy xeex nii? Eh, bu ko jël ko. Eh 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 eh, Bou Siteu, Bou Siteu, bu yëngu na waay, bu yëngu na waay. Sëñ Fallou Seck, sëñ Fallou Seck, ana nga? Bu yëngu na, bu ne da koy rey, bu ne da koy rey. Eh, lay lay la tey Bou Siteu, Sonko dooraan na si tànk yi ñaari yoon. Eh eh, Songo Tine, Bou Siteu. Eh eh, door na ko. Eh.
Du ko fekkee rek xeexal.
Bou Siteu bu door na ko. Allahu akbar. Sonko Sonko bu door na ko. Bu dooraat na ko. Xeex xeex jàpp. Laa ilaaha illallaah. Waaye Sonko Tine jeexal na di. Sonko Tine ba jeexulul. Yow Sonko Tine mi ba jeexulul. Sonko mi sonn na di. Sonko waxoon naa la Bou Siteu gis ko nii rek waaye loxo yi dafa diis. Fu mu la dal day métti. Waxoon naa la ko de da nga dëgër bopp. Billaay waxoon naa ko Cheikh. Cheikh ne woon naa ko Bou Siteu mi sew na de waaye loxo yi fu mu la dal nga jàpp ne asamaan see wàcc. Ndax loxo yee diis. Laa ilaaha illallaah. Sifle waat nañu génn seen diggante. Bou Siteu Sonko Tine. Sonko Tine door na tànk. Bou Siteu gis ko. Sonko door na ko. Attention attention. Lu xew? Bu laaw na ko. Bu laaw na ko. Bu laaw na ko. Da ko bëgg a kor. Bu da ko bëgg a kor wala. Bu da ko bëgg a kor wala. Bu da ko bëgg a kor wala. Door na ko. Attention. Ku da ko kor. Da koy kor. Bu da koy kor. Bu da koy kor. Bu ana tànk ba. Bu ana tànk ba. Bu na tànk bi ñëw. Song nañ ko ñëwal. Door na ko. Attention. Attention. Bu xeex xeex. Waaw waaw. Bou Siteu xeex na ak moom Badou. Bu protège wadd na. Protège wadd na. Bu mënutul taxaw. Bu mënutul taxaw. Bu mënutul taxaw.
Il a tenu à venir pour honorer son combat, honorer son contrat, tout simplement parce qu'il a de très bonnes relations avec
Ay waay Bou Siteu waay. Bou Siteu loo war a mën def nga war a am ndam.
Bou Siteu, il faut remettre protège
Mais nag attention, gis nga Bou Siteu bu récupéré waatee fii bu ñëwee mën na escanté Sonko Tine.
d'enlever son protège pendant le combat.
Mën na am dara.
Boxeur au centre, boxeur au centre.
Noo xoolal bu récupéré bu ñëwee day am dara. Zumal ba zumal ma kii bi.
Fight.
Aca xeex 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 nañu.
Une minute.
Door na ko. Dooraat na ko.
Juste une minute.
Hee laa ilaaha illallaah. Bou Siteu Sonko Tine xeex. Door na ko. Bu door na ko. Sonko jël na ko. Bu da ngay mboot. Bu da ngay mboot. Xeex. Attention xeex. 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 Xeex nañu.
20 secondes pour se départager. 20 secondes pour déterminer la fin.
Xeex. Xeex.
C'est magnifique. C'est extraordinaire.
Xeex nañu ñoom ñaar.